Bouger. Yenn saa yi ma tooñ sama benn grand ci suñu grand place bandi fi ñuy toog guddi. Yenn saa yi man ko: grand, yow seen métier dafa yomb trop. Yow daal fi nga xëy ndékki, fi ngay toog ba ngoon jotaat ba ma fekkaat la fi quoi. Ay minuit, une heure ñuy toog waxtaan wuti fajar. Man daal vraiment seen métier bi yomb na quoi. Su ma ñëwee ma wax nga lii, wax nga lii, bàyyil kii attaque ma mënu ko. Non, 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 waaye yow grand, bàyyi ma gars yi may dóor muy dal. Parce que ñii li ñu bëgg a pàccu réew mi, yéen ñi ngeen def nii toog rek muy dox. Sa yow téléphone, ñun ñëpp tëx nag léegi ndax téléphone. Parce que lépp téléphone lañ koy lijjantee. Fayu ñu impôt, fayu ñu salaire, fayu ñu nada. Ñooñu ay max lañu, max. Max nag da nga koy sotti posan mbaa nga sotti ca huile bu dee. Léegi nag ñoom huile bu dee bi ñu leen sotti lañ mënut a supporter. Ku ñu jige taqal la ci.
Moo tax arrangé wul ñu bari.
Non, ku ñu jigee taqal la ci. Ku ñu jigee taqal la ci, maa la wax loolu.
Nii na la bat la ñu def.
Non, bàyyi, xam nga fi nekk ni coow li rapport OFNAC dong moo génnagul. Mais Xalifa, bu ñu demee ba commencé leen convoqué, ba commencé di leen déglu, ba ñu commencé ñoom di weerante. Non, ngay xam ni nguuru libéral moo dëng.
Effectivement, am na benn député bu ko wax, ci laa doon jëm si. Am na benn député démb bu ma seetaan, dama xamatul peut-être kan la ci ñoom, bu expliquer lu mel noonu, li tax ñenn ñi commencé tout le temps di tëbaka dal mooy yaakaar naa Cheikh Thioro Mbacké la, je pense, moom moo ko doon expliquer ci ne bu ñu ko gaawaloon léegi kenn dootul wax. Bu mu koy wax peut-être garde des Sceaux Ousmane Diagne.
Mais ajuwul gaawal de. Xalifa, ajuwul gaawal vraiment. Doon naa wax ni Diomaye na baral jéego yi, amul layam layame. Mais sàcc bu dul raw aajuwul yàq ay nelaw. Te ñoom dañu fee fekk benn réew boo xam ne dafa maxe. Xalifa, ñoom li Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan màgget daa metti, màgget moom daanaka feebaroo dara jotu ko, waaye yëppay metti. Moom boo màggetee sa yaram yëppay metti. Réew mu mel noonu lañ fi bàyyi, réew moo xam ni fépp day metti, fépp day metti. Dóorkat yu dëng yi ñu ngi ci dëkk bi, kees yi ci dëkk bi jeex na. Gars yi di tibbi, doon tibbi gauche ak droite, parce que xamoon nañ ne dañuy daanu, xamoon nañ ne Macky Sall day dem. Xoola, kenn jékkuwul lu raw, lu rawul di moins lu waay jekku raw na. Mais ñuy tibbi gauche ak droite, foog ni après amul enquête. Mais boo ñëwee ne fekk fi réew boo xam ne bëgg nga koo doxal, bëgg nga courant du coupé, bëgg nga ndox du manqué, bëgg nga dund du manqué, bëgg nga lenn du manqué, hôpital yi di dox, en même temps nga bëgg a traquer sàcc yi, c'est compliqué. Askan wi nag moo tax ñun ñëpp ci war a collaborer pour dimbali leen. Maa ngi dégg maa non booy xool Sénégal, surtout les grands journalistes, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Ñooñu nag ñooy grand max yi. Waaw, grand journalistes yi, waaw, ñooñu ñooy max yu mag yi dëggantaan.
Yu mag yi.
Max yu mag yi dëgg-dëgg mooy les grands journalistes, Xalifa. Mag ñi. Ah non, lépp la ñu am.
Fekki démb, fekki tey.